Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa àdduna. Man la Sista Eva, maa dellusiwaat ak yéen ci seen beneen numéro dégg-dégg. Fas yéene leen indil seen émission, seen waxtaan, seen jataay bu ngeen doon xaar à chaque fois, di toog di ko xaar, di ko taataan, mooy dégg-dégg. Ñu indil leen seen thème bi ngeen gën a bëgg. Donc ñu continuer ko ak yéen tey, mooy le mariage lañ fas yéene continuer waxtaan ak yéen. Ginnaaw loolu, ñu ngi nuyu suñu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di dugg ci hôpitaux yi, di ziar malaat yi, di leen ñaanal ñu wér, Yàlla yëkkati leen ba ñu egg ci dellu ci seen i njaboot. Di dugg ci prison yi, di ñaanal ña fa nekk, Yàlla génne leen ba ñu delluwaat ci seen famille. Donc di ñaanal ñi jiitu, Yàlla yërëm leen te xare leen àjjana. Di nuyu tamit sama famille, di nuyu samay dëkkandoo, di nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Di nuyu sama invité yu ñaawul yi, macha Allah, mama Koumba Dieng Ndiir, macha Allah, borom ñuulaayu kaaba gi, macha Allah. Yaay booy, ñu ngi lay dalal fii ci Média Info TV, di la wax bisimilah, dalal ak jàmm, di la nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan ci invitation bi. Di nuyu tamit sama frère Seydina Alioune. Seydina Alioune, ñu ngi lay dalal ci Média Info TV, di la tatagal, di la jox sa wàccuwaay. Donc fas yéene waxtaan ak yéen, mais balaa ñuy dugg ci waxtaan bi, ñu bàyyi leen ngeen nuyoo kenn ku ci nekk. Donc après ñu yaatal waxtaan bi, ndax dafa nekk émission dégg-dégg, dafa nekk thème boo xam ne dañ ko développé émission passée, nit yi doyaluñ ci, ñëpp naan le mariage dafa nekk loo xam ne, comme ni ma ko waxee, c'est vaste, dafa yaatu. Suñ ko doon wax fii ba comme géej du jeex, bu ñu doon tànk du jeex. Donc ñu ne nañ ko continuer, gën ci waxtaan, gën a ñaax xale yi, parce que dañu gis ne divorce yi dafa bari actuellement, surtout ci jeunes yi. Sëy yi léegi comprendre tuñu lan moo waral divorce yi di bëri tellement. Donc ñu bëggoon ci gën a yaatal, gën ci waxtaan ak ndaw ñi, gën leen ci ñaax. Moo tax ñu ne nañ ko continuer, ndax thème bi dafa am solo te dafa nekk loo xam ne nit yi ñoo ko gën a soxla instant bi nii. Donc balaa ñu ciy dugg, ñu bàyyi leen ngeen nuyoo. Maman Koumba Dieng Ndir, donc yaay, ñu ngi lay dalal. Donc nuyool ak mbokk téléspectatrice ak téléspectateurs yi seetaan Média Info TV.
Jërëjëf Eva. Maa ngi tudd Koumba Dieng, madame Ndir, ñu gën maa xam ci bàjjenu gox fii ci Yoff. May nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di kontaan ci dalal bi ngeen ñu dalal tey fii ci Média Info. Suñu premier nag édition la bu ñu fi def si.
Macha Allah.
Di sant borom kër gi aussi, Ousseynou Diagne borom buru. Di nuyu Seyna Alioune bi nga xam ne moom lañ bokkal plateau bi. Di rafetlu aussi thème bi parce que dafa nekk actualité. Defe naa ne ku ni mariage, ni néegu sëy, ni xale yi ak divorce bu bëri bi, wax bàjjenu gox. Kon ñu ci kontaan lool ci dalal bi ngeen ñu ci dalal, fas yéene partagé ak yéen rek li nga xam ne moo ci suñu xam-xam. Li ñu ciy dund ak population bi nga xamante ni moom la ñuy def. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp.
Macha Allah, maman, nuyoo bi am na solo. Donc Seydina Alioune.
Bismillahi rahmaani rahim. Auzu billahi samil azim mina sheytaani rajim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.
Maaleykum salaam.
Soxna Eva, ñu lay nuyu bu baax.
Ñu lay fay.
Di kontaan ci dalal bi nga ñu dalal. Di nuyu suñu yaay yi ñu bokkal plateau, muy Adja Kumba, di bàjjenu gox, ñu xam seen taxawaay si dëkk bi. Ñu koy nuyu bu baax, di kontaan ak partager moom plateau bi. Gannaaw loolu, ñuy nuyu kilifa dëkk bi, muy le xalifa général des Layènes, Seydina Mouhamadou Makhtar ibnu Seydina Mandione ibnu Seydina Limamou. Suñ fa jógee, nuyu njabootu Baye Laye alayhi salaam gépp.
Macha Allah.
Nuyu xali imam ratib bu Yoff, imam Mouhamed Ndoye, ñu koy ziar. Di nuyu ndombu tànk yi, kilifa yëpp, ñu leen di nuyu, ku nekk fa nga nekk rek ñu koy fekk. Di ibbee loolu rek.
Macha Allah.
Delloo kàddu gi.
Macha Allah, macha Allah, am na solo. Comme li ma wax rek, maman, xam naa ci yow la ñuy ibbee waxtaan bi. Donc mooy li ma wax, thème bi nekk na loo xam ne c'est vaste, dafa yaatu. Donc maman, ñu bëggoon waxtaanee tey le mariage. Yaay booy, lan mooy mariage, néegu sëy, lan mooy sëy aussi, ak actuellement cause divorce yi, surtout ci sëy, ci ndaw ñi. Lan moo ko gën a waral? Yow, à ton avis, lan nga gis ne moo waral divorce yi bari tellement? Donc nan la xale yi war a gën a taxawoo seen sëy, ak nan lañ leen war a gën a waajalee ba tax ñu éviter divorce yu bari yi nii?
Jërëjëf Eva. Defe naa bu ñu nee sëy rek, ñaari way dencante la.
Yoo xamante ni dañ leen di boole ci farata ak sunna. Ñu nekk jëkkër ak jabar, ñu koy wax soxna tamit ak borom këram. Tey nag boo ñëwee ci thème bi nga indi, nañ ci sawar parce que gis nañ ni bari na trop. Mais damay wax ne rek ñàkk base am na ci solo, ndax sëyu xale mag ñi ñoo ci war a jàpp. Te dama gis ni peut-être délaissé bi bari na, ndax sëy yi xale yi niñ ciy duggee, peut-être que xamuñu sax lan moo leen tax a jóg. Est-ce que suñ leen di maye dinañ leen wax li tax ñu boole leen ñoom ñaar? Ndax ku ne xam na ne monde bi ñu nekk tey ak nouvelle technologie yi, xale yi dañuy jëggaani, jëluñu li ñu moomoon, ñu perte suñuy valeur nag. Bu baax a baax a baax a baax, parce que di nga ci gis koo xamante ni tey jii sax suy takk, bu ñu koy defal mariage, dañ dem jëli ci ak aada ak cosaanu beneen dëkk, wala aada ak cosaanu beneen réew, wala aada ak cosaanu beneen ethnie bu mu bokkul, mu jël ko di ko taxawee ba nga xamante ni réeraange am na ci. Bu njëkkoon mag ñi suñuy seet soxna, defe naa ni dinañ la yebal sa kër ndijaay wala sa kër bàjjen. Dëgg la, loolu jug na fi. Te xale yi ñooy bëggante. Man sama waajur góor da daan wax sama doom bu bëggee naaru gànnaar bu yor gëléemam di jaay xoromam sax dañ ko ko may, ndax sëy boo bëggul doo fa toog. Te néegu sëy xat na, te defe naa bu dee tey kenn tànnalatu leen, ñooy tànnal seen bopp.
Surtout loolu.
Léegi nag suñu tànnalantee seen bopp, man damay wax ni soxna su fekkente ne xale bu góor bi moo liggéey xaalisam, def ci, gis ki mu bëgg, ñu ñaanal ko ko mu indi ko, mu def ci alal, dina ko téye. Mais li ci ëpp waajur yi ñooy seet ne rek sama doom war na am soxna, nga dem tegg sa natt Kumba Dieng, ah, takkal sa doom soxna. Moom sonn ci, amu ci benn coono, liggéeyul xaalis bi aussi, xale la tamit en même temps, parce que boo gisee léegi xale yi marié presque ay 24 ans, 18 ans, 16 ans sax gis nañu di ko fi may. Parce que teel a dugg ci néegu sëy yàqul jigéen, ndax suñu waajur yi ñu bàyyi ci kàddu, à l'âge de 14 ans lañu doon dugg ci néegu sëy. Mais terewul mag ñi dañ leen daan gunge. Yeew boobu ñu daan yeew rek toog pour yàpp seet bi pour mu dem sëyi, ci lañ lay dénk kàddu yoo xamante ni yow soo demee ci loolu ngay toogee. Waajur wu nekk nag, doom ju nekk sa waajur warul nekk sa seetu. Ngay xool ci sa yaay ci ni mu nekkee sa kër papa. Du caagin nag dañu war a dund lu metti ci sëy yi, parce que sëy yi metti na, xale yi sonn nañ. Parce que ki xamul nu muy yoree soxna, xamul li ko war, xamul lu ko ci diine sant, xamul lu ko ci lislaam wax, xamul sax li ko ci droit may.
Surtout.
Ndax man gis naa ko signé benn jabar.
Surtout loolu.
Bëgg ñaareel, provoqué aawum, ndax xamul woon ni boo xasee ba signé benn jabar, ci benn jabar ngay deewee. Te boo xasee ba signé benn jabar, ci benn jabar ngay deewee.
Waaw.
Même boo bëggee, boo fasee ki nga yoroon it, keneen ki ngay takk benn jabar nga koy signé. Kon kiy signé ñeenti jabar dafa ëpp sax avantage que ki nga xam ne dafa signé benn jabar ci jullit. Man nag may ñaax rek sama doom yi di leen wax ni bëgg bu mu tax ñuy signé benn jabar, ndax fii ku fi signé loo sa jëkkër benn jabar tamit.
Yow da nga contre daal monogamie.
Man de wax dëgg Yàlla, li ma ci ñàkk a d'accord mooy li ci am ëllëg. Parce que nag ñu baal ñu ci kàddu bi, xale góor yi bët yi weex na.
Dëgg la.
Te gune yi dañoo jongo ma.
Ah, macha Allah.
Te lu judd gën a rafet.
Dëgg la.
Léegi nag di nga poussé sa jabar si sa jëkkër si takk suuf. Di nga ko poussé ci dem seeti xale yi te duñ ko teg ci yoon, di la ko nëbb.
Dëgg la.
Du la mën a wax dëgg.
Dëgg la.
Ah, nga fuyete téléphone yi la ca xew-xew ca rek.
Dëgg la.
Coow li di coobay.
Dëgg la.
Ba tax na daal na mag ñi, surtout bu ñuy takk sëy yi, imaam bi bu dikkee ni ñuy xutbawee lan la, waxtaan kase la. Li ci gën a spécial bokk na ci ñaari way dencante yi ñu taaj leen ñu toog fekkee li imaam di wax. Bu fekkee dafay dem kër boroom këram tamit kazalika, parce que dañuy taaj la ci ëtt bi, muur la, tegal la tofo bu lay topp muy sa doomu baay. Bàjjen yi dinañ ñëw, papa yi dinañ ñëw, imaam bi dina ko fekke, ñu yedd la, wax la. Nga dégg loolu ñu lay ñaaxee nag di la ko yebee pour nga dem. Ah, na nga mel ni sa yaay nu meloon sa kër papa, naa nga may sàng. Nga jël loolu yóbbaale ko. Boo demee fekk fa mag ñu mat yu tamit ñu war a yeggale sa yar.
Dëgg la.
Parce que goro yi ñoo war a yeggale yaru xale yi. Ñu xam ne ñaari way dencante leen, ñaari doom la, ki bàyyi yaayam ak papaam ñëw sëyal si sa doom, donc war a uuf comme sa doom.
Dëgg la.
Njëkkee téye leen comme seen ay sœur.
Dëgg la.
Defe naa suñu ko defee, ma bañ a xaabaabal rek ba si kanam.
Dëgg la.
Néegu sëy xale yi ci toog.
Waaw, Dëgg la, dëgg la. Am na solo maman, am na solo, kàddu yi rafet na, donc am na solo. Kon Seydina Alioune, comme ni ko maman waxee rek, kon ci da nga gis ne yow ci préparation yi, ci préparer xale yi ci bu ñuy dugg ci néegu sëy, foofu la five bi nekk voilà.
Waaw, jërëjëf si Seba. Macha Allah, thème bi am na solo. Di rafetlu bu baax intervention maman Coumba.
Macha
Allah, ndax ñoom ay relais lañ.
Dëgg la.
Ndax bu ñu waxee bàjjenu gox, ñoom ñooy dox diggante entre ñi dëkk ci dëkk bi. Voilà, problème yu bëri bu amee sax ñoom lañ koy yegg si. Waaw, moo tax am na solo bu baax li mu si wax, macha Allah. Voilà, xam nga mbiru sëy moom dafa nekk loo xam ne Yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ñu ko sant. Te Yàlla lu mu sant rek farata daf sa nekk. Mais malheureusement léegi li ko bàjjen waxee mooy crise des valeurs moo am. Waaw, parce que nit ñi tey li nga xam ne moom la suñu maam yi daan dund ak suñu papa suñu yaay yi, Maanaam tënku ci kilifteef. Waaw, kilifteef boobu dafa manqué tey aujourd'hui. Parce que ku ne tey yow la nga bëgg rek, moom ngay bëgg a def. Te dafa am lu benn góor gu baax doon wax, maam Seydi El Hadji Malick radiyallahu taala anhu. Dafa doon wax ne sëy mu ngi tegu ci trois piliers. Maanaam ñetti kanu.
Ñetti kanu.
Waaw, moo yor sëy. Waaw, mu ne bi si njëkk mooy sutura.
Sutura surtout.
Waaw, mu ne bi si toppam mooy yërmande.
Yërmande.
Ñetteel bi mooy jéggalante.
Jéggalante.
Te yooyu tey bëreetul si jamono.
Dëgg la.
Te en plus aussi tam mooy tey ni ko bàjjen waxee rek. Mooy nit ñi dinañu bëggante mais duñu xamante. Te nit ki boo bëggee dara te xamuloo ko, ci coono rek ngay dëkk.
Dëgg la.
Malheureusement loolu nag moo gën a sonal nit ñi si seen néegu sëy. Parce que tey da ngay nekk xale góor. Par exemple tey am nga benn âge. Yaa ngi liggéey, am nga salaire bu baax, ñu ne la mat toll nga si takk jabar. Mais est-ce que psychologiquement pare nga pour mën a recevoir jabar?
Ok.
De même que jigéen tam aussi. Da ngay am toll si jànku, am noo mel jekk. Ñu ne kii war na. Te aussi tam complicité bi daan am si suñu maam yi ak seen doom yi, dafa manqué.
Dëgg la.
Bu yaay di nëbbu doom, doom di nëbbu yaay, loolu problème day am. Te doom bu jigéen da daan jege yaayam, moo koy wax si sëyam. Nan la ko papaam labatee woon, nan la ñu xamante, nan la ñu nangam, nan la ñu nangam. Mais malheureusement tey yooyu amatul. En plus tam ni ko bàjjen waxee tamit rek si biir intervention, mooy nouvelle technologie bi mu avancé. Ndax téléphone yi tey da ngay dem si kër nga xam ne dañ daan toog si salle bi wala si ëtt bi, ñu toog teg télé di waxtaan, ku ne di kii. Mais boo demee si kër léegi mën nga ñëw ne asalaamaaleykum. Kenn du la faale, ku ne yaa ngi teg ci sa téléphone. Man de ma koy tuddee téléphone yi. Mooy jege te sori, nit ñi wër la nga wét sa bopp. Waaw, te wax dëgg Yàlla bëri na tey jii nii li nga xam ne mooy cause divorce yi. Ci bëri téléphone la, maanaam confiance. Waaw, confiance, maanaam nit ku fekkee da nga ko takk wóoluwoo ko, wala moom mu takkal wóolunte amu ko rek. Foofu sëy ba du sori.
Ouais,
moo tax tey li nga def nii émission bi dafa baax. Parce que sëy dañu ko war a jàngale. Moom ni ñuy jàngalee yeneen matières yi, sëy noonu lañu ko war a mën a jàngalee. Parce que lu yonente bi sallallahu alayhi wasallam daan dajee ay saabaam di leen wax ni mu daan nekkee yaa Aïcha, soxna Xadija ak ñeneen ak ñeneen, di ko jàngal saxaaba yi.
Sallallahu alayhi
Kon wax dëgg Yàlla loolu dafay baax ñu dellusiwaat yooyu valeur di ko jàngale si penc mi, pour que xale yi di si mën a tegoo. Loolu am solo la, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah. Seydina Alioune, kàddu yi rafet na. Donc maman, comme ni ko Seydina Alioune waxee rek, yow tamit donc kon sëy su ma déggee ni ngeen ko waxee ci base bi la, dañ ko war a delloowaat ci kilifa yi, di roy ci suñu waajur yi ni ñu doon sëyee. Donc doom bu jigéen yaayam nekk royukaayam, nekk référence am, ñu am complicité bi bañ di nëbbante. Bu sa doom commencé am xale léegi macha Allah, man dama je trouve que dañuy teel a yeewu, teel a muus.
Lool.
Bul ne sama doom 10 ans la am, naa xaar ba mu am 18 ans ma doog ko jege di ko wax lan mooy sëy, lan mooy jigéen. Non, non, man je trouve que sa doom bu amee 10 ans, parce que xale yi léegi bokkuñu ak xale yu njëkk yi. Xale yi léegi dañuy teel a yeewu. Ngay gis sa doom judd am 3 ans di def yoo xam ne wala muy wax yoo xam ne xale bi am ñun jamono suñu yaay yi wala suñu maam yi, ñoom seen doom yi daawuñu am xel boobu. Donc kon jamono bu ne ak li mu laaj. Xale bi su amee 10 ans dama gis ne da nga ko war a di jege, di waxtaan ak moom, naan ko gis nga àdduna nii la, ba pare surtout di koy naan di ko xamal fi mu bokk. Surtout loolu pour man doom da nga koy wax fi mu bokk. Boo bëggee mu am jom, soo bëggee mu jomba def yenn yi, da nga koy xamal mooy kan d'abord, di ko xamal ne ko sa ñaari waajur nii lañ, fii ak fii lañ jógee. Donc say maam fii ak fii, t'as pas le droit de faire l'erreur boo xamante ne bi da ngay yàq honneur famille bi, da ngay gàkkaal tissu bu weex tàll bi ci famille bi. Donc pour man xale foofu lañ ko war a commencé tàggat. Bu dee góor, papam di ko jege, di wax ak moom. Xale bu xasee ba dugg néegu góor, nga di ko xamal ne ko gis nga tey jii dugg nga néegu góor, léegi kilifa nga, léegi góor nga. Waaw, léegi sax sa mag bu jigéen bii sax dangay xam ne yow yaay kilifaam, dégg nga. Donc dangay am ay responsabilité ci moom. Soo amee juróom wala jëlal 3 dërëm yi nga may ko, nga téye 2 dërëm bi, parce que yaa ngi tàggat xale bi, yaa ngi koy kii ci loo xam ne pour mu màggaale ko. Man je me rappelle sama yaay, ñun bu ñuy nekk xale dañ doon tëdd bu guddi mu yeeñu, jàpp ñu si loxo, yóbbu ñu ba néegu yaayam, mu fëgg néegu yaayam, sama maam ubbi, sama yaay toog, ubbi saagam, génne xaalis di jox yaayam, di jox yaayam ba yaayam di jooy. Su ko yaayam ne doy na, mu doog ñu jàppaat si loxo ñu dem tëddi. Bu ñu xëyee mu ne xam nga lu tax ma def lii, dama bëgg su ngeen màggee ngeen xam lan mooy joxe, seen xol yi mën a joxe. Gan bu ko seetsee, bu gan gi di ñibbi, man mi di xale Lay bokkal bu dee 10 000 la wala 20 000 paas bi, ne ma joxal tata diw, ma ñëw rek bokkal ko étant petit. Donc mu ngi lay jàngal, mu ngi lay yaree sa xol di joxe, nga mën joxe. Loolu yëpp ci ay éducation la de base. Xale bi daf koy taam. Man tey ni ma toll nii mën naa yëkkati 1 milliard may la, du doon dara ci man, parce que dama naan lu ñu def ci man bas âge la, lu ñu ma yaree la. Kon dama lay rejoindre di la fekk si comme li nga ne rek, sëy ci bas âge la, ci yar la. Donc loolu laa lay fekk si rek, moo taxoon ma lay defal parenthèse boobu.
Am na solo lool. Waaw, wax dëgg Yàlla, tënk bi rafet na aussi. Li nga wax rek loolu mooy dëgg. Ñun dañuy wàcce sax âge bi ba 9 ans. Dañ naan âge puberté.
Waay.
Xale bi bu amee 9 at, parce que léegi gis nañ xale yoo xam ne à l'âge de 9 ans la ñuy gis mbaax.
Dëgg la.
Wala lu ko gën a mooy sax 8 ans, 8 ans et demi.
Waay.
Léegi nag ba tax na yaay bu nekk yow yaa nekk sa sàmm doom. Dëkk bi nag dafa tëradi. Parce que kër yi góor yi jigéen ñee ko bokk, comme ni mu ko waxee. Tey dañu dox entre population bi ak structure sanitaire, mais tamit entre population yi ci borom kër yi ak soxna yi ak xale yi ak seen ay yaay. Parce que tey bu ñu nee bàjjen, rôle bi taxoon ñu wax bàjjen, kër yu mag yi dafa amoon bàjjen. Bàjjen bi sœuru papa ji la doon doon, grande sœuram wala petite sœuram. Bu nekkee ci kër gi ak ay càmmiñam ak seeni soxna ak seeni tuut tànk, léegi ñoom ñooy éduquer xale yi. Yow da nga doon jur sa doom sax fii Yoff, man fekk naa ko ci kër gi may sëy ndiire. Di nuyu de passage ñaana sama maam Marguerite Thiom.
Macha Allah.
Yàlla na ko Yàlla xaraa jënd lay yokk ay leeram, yaayu imam Assane Ndiir la woon.
Amiin.
Daf ñu doon wax soo xëyee sax nga dóor sa doom, mu ne la est-ce que jotewoo ak sa borom kër si néeg bi, wala est-ce que amuloo lu la naqari? Lu tax ngay dóor xale bi? Yooyu yëpp éducation la boo xamante ne mag ñi doon nañ ko def, te rien que sax jotewoo kooko dara, mais pour yow nga éviter que sax di dóor sa doom ci yenn yu ñàkk fayda, ba nga xamante ni moom du la juger. Mais dañuy waxtaan xale yi. Bu ñu gisee mbaax ñu wax leen. Tey ñu ngi seetaan ay mariage, nga gis xale yi marié et tout. Dañuy waxtaan ak ñoom. Yaay day wax ak doomam. Man dama d'accord ci li nga wax. Man samay doomi jigéen samay xarit lañ.
Dëgg la.
Ka ca mag ba ka ca gën a tuuti, ka ca gën a tuuti sax sooy xool moom a gën a proche, la que 12 ans. Mais li muy wax ci li nga wax, xale yi lu ñuy wax danga naan fan lañ ko jëlee. Xam lépp. Xam lépp ndax téléphone yi. Li mu wax sànq aussi si téléphone yi dama si d'accord. Néeg yu bari da ngay dugg fekk kooku toog, commençant par man. Maa ngi ca groupe WhatsApp ba di déglu activité Maa nga ca groupe bu imam.
TikTok ba.
Maa nga ca groupe bu kële. Sama jëkkër toog fee moom it gàddu téléphone am, waxtaan amatul ci néeg yi. Xale yi aussi noonu rek la ñuy demee. Ci téléphone yi la ñuy xamante, ci réseaux sociaux yi la ñuy doxaanante, ci la ñuy takkante. Xoolatuñu kan mooy kan, xamatuñu nan lañ leen di boolee, fi nga jëm lan mooy say valeur. Loo am droit def ko ak li nga amul droit def ko. Parce que nit ku ci nekk, tey fi nga bokk, waroo faa gàkkal dara. Li nga fekk waajur di ko def, yow ci loolu war mooy li ma leen dañoo perdre suñu ay valeur. Dafa jot nag ñu taxaw seetlu. Taxaw seetlu boobu doon na yaay bu ne téye sa doom bu jigéen, xamal ko ni ko waroo dem fii. Man de dama leen ko wax ni leen ak réseaux sociaux yi, tey yaay bu ci nekk, xale bu ci nekk, fi ngay jaar boo ko xoolul, ëllëg di nga am tout borom kër sëy, mais di nga rusa wan say doom sa passé. Parce que li ngay wan rusa wanee say doom sa passé mooy col ko ga, fa ngay dem, milieu yi ngay fréquenter et tout. Te pourtant am nañ lu ko gën foofu suñu fii. Moo tax tey li nga xamante ni daayira yi ñu ngi koy def ak tarixa yi fi nekk, ñu di ko saluer. Di jël xale yi à bas jeune boole leen ci tarixa yi, ñuy daje di jàng Alxuraan, di ku ci nekk xam sa ngëm-ngëm. Dina wàññi lu baree bari ci pomi. Parce que ñàkk a xam rek mooy tax sëy yi di tas.
Dëgg la.
Li ma waxoon rek, sëyu xale mag ñi ñoo ciy jàpp. Parce que tey defe naa bu ñu laajee Seydina Alioune moom Bara, moom moo sut ci njàng mi, ci xam-xam bi. Bi Yàlla waxee sëy, dégg naa moo bind fase. Mais bëggu ko sax.
Dëgg la.
Man moom sama philosophie divorce bokk ci.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla bëgguma ko. Ndax man dama naan néegu sëy bu divorce am, tout tànk yi ñooy subir conséquences yi.
Dëgg la.
Te ñu gis lu mu def ci dëkk bi mu bari lool, xale yu tuuti yor ay doom, ñu fase leen ak seeni doom, bàyyi leen ak seen ay doom ñuy taxawaal, lu nekk la mën a jur ci àdduna.
Dëgg la.
Ba tax na divorce bokkul ci sëy. Dëgg la nag, lislaam ko santaane. Mais waajur yi ñoo ci war a jàppale. Tey sa doom bu dee sëy bu dikkee, danga koy déglu. Benn bi dinaa contre yenn waajur yi, parce que sa doom dina sëy am ak problème jëkkëram, mu ñëw nga dàqaat ko. Ni ko dellu, déglu woo li ko tax a ñëw. Dafay laaj nga déglu ko. Su nekkul ci dëgg nga teg ko ci dëgg.
Dëgg la.
Su fekkee moom moo nekk ci dëgg nga woo sa borom këram, ndax ni ko yaay ji borom kër gi yilifee doomam, yow noonu nga ko yilifee moom jëkkëram.
Dëgg la.
Parce que sa ñaari doom lañ, ñu ay way dencante lañ ñu nekk.
Dëgg la.
Nga ñëw taaj leen, wax leen dëgg, ñu di ko dégg, nga teg ci ku ci nekk ci yoon, mu delluwaat nga xam ci li mu nekkoon, ba nga xam ne bu dee lu jaaduwul la, tey dootu ci dellu, wala bu fekkee borom këram moo ko defoon dootu ci dellu.
Dëgg la.
Mais da nga ñuy gis faral parents yu bari aussi, seeni doom dañu am jafe-jafe fa ñuy sëy dellu si. Ñun leen kër gi amul néegu fay.
Dëgg la.
D'accord, delloo la. Fekk na ma ngi fay dund benn violence boo xamante ni tey bu delloo dafay gën a pire, parce que dinañ ko jàpp ne sax yow da nga amul foo aw.
Dëgg la.
Wala dara, mooy li ma ne mag ñi ñoo ci war a jàpp.
Dëgg la.
Ndax yaay ji mu bàyyi bu matoon la mu doon sax, xale bi du fay bay dellu kër waajuram ba ñu koy dellu si.
Dëgg la.
Fekk na li mu nekk moom mooy dëgg.
Dëgg la, macha Allah, am na solo.
Donc c'est naalin ñu loolu comme ni maman wax rek. Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Maanaam moom ñoom dañuy kontaan seen taxawaay.
Dëgg la.
Parce que pour relancer ko sax, pour relancer waat ko, ñoom dañu bëri lu ñuy xam. Te tam aussi itam lu ñuy xam, dañ ciy bëgg di si apporter ay solution.
Dëgg la.
Te moo tax ñoom dañuy soxla ñu leen di jàppale.
Dëgg la.
Mais man bëggoon naa xam, yaa boy, si seen liggéey, seen taxawaay si en tant que bàjjen.
Bàjjenu gox.
Yan problème ngeen di gën di jàkkoonteel ak ñi nga xam ne ñooy ménage yi, ak jigéen ñi di daw ci yéen di leen wax problème yi ñuy daj seen biir sëy? Yéen itam ndax am ngeen ay partenaires yoo xam ne mën na leen apporter, accompagner pour ngeen mën a trouver ay solutions par rapport à loolu?
Merci Seyna Aliou. Wax dëgg Yàlla, suñu activité de nekkul woon sax nag ci néegu sëy.
Dëgg la.
Dafa nekkoon santé de la mère et de l'enfant. Muy santé de la reproduction, luy wér gi yaramu yaay ak doom. Waaye bi ñu demee ba ay 2014, ñu gis ni kat, ah, comme ni ñu wax ci tout tànk yi, ñu dugal ci adolescente. Mais tey da ngay dem ba sa population wóolu la. Parce que li nga leen di proche ci côté social bi, ci wàllu wér-gu-yaram gi nga leen di jàppale. Ba tax na nit dina ci am ak borom këram sax pour mu dem ci waajuram, ci yow lay ñëw.
Dëgg la.
Foofu liñ ciy jànkoonteel di ko gis, Seyna Alioune, bokk na ci góor ñi dépense yi matatu. Joxam dépense bi. Metti na.
Moom ngeen di gën a jànkoonteel.
Xale yi sonn nañ ci néegu sëy yi. Ñu ngi yenu seeni paan di jaay. Yéen daluñ fanaanuñu. Boo jógee 4 heures du matin xale taw. Defe naa ne li nga fi taseel si ay xale yu jigéen yoo xam ne koo ci xooloon amul 30 ans, mu nga boot doomam wala mu jiital grossesse am. Ñi fi dëkkul, boo demee géej tey ñoo ëpp sax ñi jógee Yoof te nekk ci géej gi di daan seen doole.
Pardon, dama xaw a soj.
Ci GNV rek dama wàcc géej ci dernier jour bi. Massa.
Dama xaw a soj.
Ci dernier jour bi rek ñu wàcc pour xool ndax dinañ gis xale yu ñàkkuwul foofu, parce que comme da ngay liggéey di yóbbaale say doom. Ma fekk benn yaay boo xam ne amagul 30 ans, mu ngi ñetti doomam, moins de 5 ans. Ñetti doom yi kenn amu ci 5 at. Kenn ki mag sax amul 5 at ak ñaari rakkam. Mais bi ma ko laajee ndax xale bi ñàkku na, te 10 fan de campagne bi woon, dernier jour bi, fukkeelu fan bi, mu ni ñàkkuwul, dëkkul Yoff, Parcelles la dëkk. Lu tax ñàkkuwul? Mu ni parce que su xëyee fii lay ñëw daw si këram, su wàccee day guddi fekk ñooñu wàcc. Ñun ñoo ko obligé mujjee ko ñàkk, waxtaan ak moom njariñ bi ñàkk bi am si doomam et tout, door ko ñàkkal doomam. Mu leer la ni kooku tey su nekkul woon géej, fan lay jëlee lu mu yoree njabootam? Nga xëy am dépense su 7000 francs wala togg sa añ, ñu jox la 400.
Dëgg la.
Amoo ceeb, amoo dëwlin, amoo dara. Nga war a dem. Xale bu jigéen boobu bu yàggee du dugg ci lu mu xamul. Dina dugg ci lu mu xamul.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag yooyu tamit dañ koy gis, mais amuñu benn partenaire buñ ci jàppale. Liñ ci man mooy dina la fekk ak as tuut soo am, wala nga dem ci benn bonne volonté, du xam sax ki ngay dimbali kan la. Mu may la benn somme. Man de defal naa ko ay jigéen ba taay.
Dëgg la.
Yëkkati benn somme 4000 ni la wàccel géej nga wut loo def. Wala dama nga jënd omo, wala ma dem ci sama benn yaay ma koy nuyu de passage, bu mel ni tànn maam Ndaw, ñu koy wax Biige Ndaw, moom it bàjjen gox la, mais femme développement la, mu ngi dëkk fii si gannaaw ñoom Ousin. Dafa yor magasin di jël ay omo, ay matériel di ko joxe. Su ko defee dama lay yebal ci moom, nga dem mu jox la. Ngay jaay di jël sa bénéfice di ko delloo pour nga mën a am loo yokkee sa dépense. Ñii seeni waajur dinañ leen jàppale, ñii seen ay frères dinañ leen jàppale, mais am na ci ñoo xam ne ay sëyaan lañ ko man, dëkkuñu Yoof, duñu doomu Yoof, wala fa ñuy sëy dëkkuñu fa, ndax yamuñu Yoof kase, mais partout au niveau national dañ fay dem di participer ci yenn activités yi. Mais nga ñëw fekk jigéen boo xamante ni loxoom jotu gannaaw, day rang pour war a faju ba rangam jot, mu ñëw mu ne la man ne maa ngi dem. Nga ni lu tax ngay dem? Mu ne la parce que dama war a dem tool. Su ma demee damay uti ci ndawal pour togg, muy légumes zone des Niayes. Ma mus ci dal ci benn daam bi ma waxee ne man ko doo toog, te fekk na ko besoin li ñuy def la. Ku ko soxla la. Multiparité la, parce que am na ay doom ba dañu koon sax mun ama ci doom. Ma ne ko léegi mun naa la nëbbu utal la di nga toog. Mu ne wax man ko booy dépense ñaata ngay soxla? Moom mu ne ma 500. Alioune, 100.
500.
Amul 100 boobu, jëkkëram jox ko 100 boobu, moom moo koy wuti pour toggal ay doomam.
Waaw, loolu ëpp na nag.
Ma ne ko toogal, mu toog, ma dugal ko ñu faj ko ba pare, ma may ko 400 ndax loolu la fekkoon ma am.
Ndeysaan.
Mu dem ba këram, retourné dellu si waat.
Ndeysaan.
Mu jaaxal ma ci lu tax mu ñëw, peut-être man li ñu ko defal la bëggul, wala dafa dem ñu takkal ko problème jëkkër ji pour mu ñëw changer li mu defoon. Mu ne ma non non, da nga juum. Man ko si la laa juum? Mu ne ma man 500 laa la wax te yow 2000 francs nga ma jox.
Ndeysaan.
Keroog tuur naa xéwal, barke Serigne Saliou. Lu ma barul lu muy dal ndax man du ma jooy, mënu ma jooy.
Ndeysaan.
Ndax li ngay jànkonte li ko gis bu yàggee sax yow, doo gis ko lu dul gis solution ci kii ñëw dina demander aide.
Ndeysaan.
Ma ne ko dama la ko may pour 4 jours nga bañ a dem tool, nga am 100 boo añ.
Ndeysaan.
Te boo fekkoon leneen lu ëpp loolu, mu ne man ko dama la ko defal. Mu bëri fi ñu feebar di nëbb seen feebar ndax ñàkk am nañu faju. Te boo wëlbati ko seeni borom kër ñu ngi jël li ñu am dem di ko jox xale yu jigéen ñi.
Waaw.
Te duñ ko ñàkk.
Dëgg la.
Duñ ko ñàkk seen ami.
Dëgg la.
Ñàkkuñu ko, am nañ ko, mais duñ ko jox seeni soxna. Man daal li ma gis mooy xemmem nañ, doxaan nañ, def nañ li ñu mën, ñu ngi lay toppatoo. Bis boo dikkee ci néegu sëy bi, yow moom close nga parce que ñëw nga ba pare. Après nag ñu takkaat daal di dem wëri jiwaat leneen.
Dëgg la.
Yooyu tamit war nga cee wax ñaax xale yu góor yi daal.
Dëgg la.
Mais amuñu partenaire, wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Dañu ci sant ku mel ni Pape Moutou Fagay, dina ñuy jàppale ci yenn yi, yenn cas social yi aussi.
Ndeysaan.
Ku mel ni Pape Seck mareyeur, moom it dañ koy nuyu de passage. Ñooñu daal la am ay bonne volonté yoo xam ne ñu ngi si dëkk bi di ma jàppale si maladie, mais à part si
Ndeysaan. Ndeysaan.
Macha Allah.
femme yi, mais à part ça, wax dëgg Yàlla bariwul.
Ndeysaan.
Ak Tamam Ndaw, ñu ngi koy nuyu de passage moom itamit ci produit yi nga xam ne mu ngi ci jàngal jigéen ñi, ndax dañ leen di dugal sax di leen former ay groupement, ñu di leen yóbbu ci banque, ñu di leen financer.
Ndeysaan. Dëgg la.
Mais ku ne xam na ne banque yi dafa metti. Boo ci jëlee ngay dem di liggéey bëgg ci utloo ut di sa kër wala sa njaboot, bu boobaa bu yàggee banque bi dina la topp, doo am loo ko fayee. Mais ba tax na dañuy def transformation, ñu di leen former, ñuy def céréale locale, di def fruits et légumes.
Dëgg la. Dëgg la.
Soo amee sa financement nga ma xam ne di nga am loo ci mën a liggéey pour mën ci gagner ci dara, am ci loo ci defee, di ci jënd, di ci jaayante daal.
Ndeysaan.
Ci yooyu daal lañ ci am comme solution, mais amaatuñ ci beneen solution à part
Dëgg la. Macha allah.
Macha Allah.
banque yi ak maire bi ñuy jàppale.
Macha allah. Macha allah.
Merci.
Ñooñu di leen jàppale, yal na Yàlla yokk leen.
Macha Allah, am na solo. Allahumma amiin.
Vraiment seen liggéey am na solo. Donc comme maman li nga wax rek, résumé nga lépp. Vraiment waxtaan bi duñ ci sax doyal. Bu ñu sañoon chaque émission da ngay ñëw teew ndax macha allah. Donc comme ni ñu koy waxee rek, néegu sëy vraiment maa ngi jégalu, dama xaw a soj nag fan yii poussière bi, waaw dama xaw a soj. Donc comme ni nga ko waxee rek, néegu sëy moo nekk loo xamante ne bii dañ ci soxla suñu yaay yu mel ni yéen. Bu ñu leen di déglu rek, yaakaar naa lu ci bëri dina changer. Dinañ gën a xoolaat taxawaay yi, gën a xoolaat ni ñuy toogee. Aussi yaay, ma bëggoon tamit ñu gën a souligner aussi ci goro yi ñuy fekk si ak njëkke yi parfois ci ñi ko sañ a wax. Parce que c'est pas évident nit ki nga xamante ne bi tamit dafa bàyyi yaayam, bàyyi famille lépp ñëw, xam nga, sëy si. Donc yow sa doom bu dee yaa ngi am seetlu, nga gis ne jamono neexul te waañ metti na, kër metti na, nga xam ne yow sa doom, parce que pour man kenn ku ci nekk umpale woo sa doom bu góor yaa ko jur, li mu mën ak li mu mënul. Donc parfois da ngay woo sa doom bu góor nga gën ko ñaax, gën ko xamal àdduna, gën ko ne ko da nga jël doomu jàmbur nga indi ko. Donc am na yoo xamante ne bii boo koy teg doomu jàmbur, sa sœur bi ci kër gi su demee buñ ko ko tegee, est-ce que dina la neex? Parce que comme li nga wax sànq rek, yow jigéen ji nga xamante ne bi day sëy 100 moom lay dépensé woon 100, te 100 boobu yow doo ko ko jox. Donc kon lan mooy sëy bi, lan la? Parce que te dañ na ne si li ma dégg si li lislaam wax, dañ koy dëkkal, dëkkoo ko, donc xam nga sàng ko et tout, yow donc mënoo sax dundal ko.
Sang.
Loolu c'est dafa metti. Bu ñu demee ba jël soxna, pour man war nañ ko mën a am luñ ko yoree su sutura, parce que tamit jigéen ñi bari bëgg nañ sëy, toppewuñu góor ñi ay alal. Ñu ci ëpp nag toppe ñëwuñu pour sëy pour alal, pour matériel, genre dañu ñëw sëy ngir Yàlla, ngir doom yu barkeel. Donc yow boo tasee jigéen ju mel noonu, pour man da nga war a xam valeur am, da nga ko war a jàppale. Comme dafa am benn moment boo xamante ne bii à l'époque dañoo mës a nettali, ñu ne mu ne ma man am naa ñeenti doom, doom bu nekk bokkook sa baay, sa morom baay, ku ne ak sa sant, ku nekk dama sëy ak sa papa am ci benn doom. Mais tey soo gisee comme lu ci bëri dañ naan dañuy jigéen bu tax divorce amee rek Sénégal la majorité jigéen bi lañuy rapproché lépp.
Jigéen bi lañ njëkkee walla
Da nga gis sax keneen ku ko bëgg a ñaani takki sax après day xaw a ragal parce que danaan kii lan moo ko génne ci sëy bi mu nekkoon.
walla.
Lu ci bëri dafay arrivé les femmes divorcées, alors que non non, mën nañ divorcé fekk lu ci ëpp cause divorce bi, base bi ci góor ki mu nekkaloon la. Parce que comme li nga wax rek, bu fekkee sa jabar yow 100 nga koy, 100 lay dépense te doo ko ko jox, ak yeneen ak yeneen yoo xam te ne bi gis nañ ko fi, ñii di dóor, ñii di saaga, ñii di la maltraité, yeneen ak yeneen. Donc kon divorce yi dina bëri pour man, divorce yi dina gën a bëri suñ ci taxawul déglu ci ñu mel ni yow ak sëñ Seydina Alioune. Kon divorce yi pour man day gën a bëri. Donc ma ne ko yaay, lan moo tax kon dañuy faral di wax ku sëy rek divorce rek, ça veut pas dire kon da nga war a da nga bon wala da nga sëyee nu bon wala sa doom dañu war a du ñu tekki ëllëg. Pourtant quatre doomam yëpp, kenn ki président magistrat la, kenn ki généraliste la, médecin généraliste, keneen ki procureur la, donc keneen ki nekk benn borom DG entreprise bu mag.
Très bien.
Te dafa sëy ñeenti sëy bu ne mu am ci benn doom. Mu ne kenn ku ci nekk dama nanguloon sa papa, dama ko sëyal.
Dëgg la. Ah.
Nangu bi mooy ci digg lal ba laay laa nangu, kenn du doomu catu lal ci say nopp, doomu digg lal la parce que mooy nangu.
Donc ma ne ko kon loolu lan mooy nangu, lan mooy nangu? Mu ne ma nangu. Nit mën nga sëy am 100 doom wala benn nga divorcé, alors que say doom màgg tekki, màgg jariñ, màgg nekk ñoo xamante ne bi ñi nga xam ne ñu ci kër gi di sëy seen doom duñu jariñ loolu. Yow mi fi divorcé woon, su dara amee ci famille bi, lu ñuy faj ni buumu gàcce bi si famille bi, yow mi fi divorcé woon, sa doom la ñuy dem woowu ji, alors que ki nekk si kër gi ba tey divorcé wu fi, jógu fi, mu ngi fi toog ba nekk fi mère, kooku kenn du ne ko woo leen doomam wala lii wala laa. Ka fi sëyoon ba tas fi ba jamono di jamono di neex, kooku la ñuy dem woowi ji doomam pour mu ñëw sigil famille bi. Kon nañu xoolaat pour man sëy bi aussi, muy ku góor ki muy ku jigéen ki, ñaar ñëpp way dencante yi. Pour man damay naan dangay téye sa doom di ko nàmpal, ñu ne la bul jooy, bul tàng, sa xol bu mu tàng ngay jox sa doom ween. Donc loolu dafay répercuté wu ci vie am su màggee, da koy indil tàng naqaru àdduna, tàng xol, naqar boobu baayam tiim la di la ko teg nga koy nàmpal sa doom di ko jox ween, alors que ween boobu nga ko jox c'est important, loolu mooy nit. Mais dama naan kon bàyyi boobu lan moo tax mu bàyyi ba soxnaam téye doomam di ko nàmpal mu di ko teg naqar? Kon moom xanaa bëggul doom jooju noonu màgg jariñ ko moom. Question boobu foofu laa bëgg a dellu ak yow.
Eva, loolu dinañ sawar si wax parce que ñun boo ñëwee suñu paquet d'activité sax dañ la naan doom bi ñu ngi koy tabax si bi ko yaayam wan ne lor mu nekk ci biiram déjà. Ci santé de. Te defe naa lislaam wax na ko Seydina Aliou.
Ndeysaan. Waaye.
Muy ci ni ngay nekkee comportement yi ak papa ji, mais affection parentale bi am ci entre yaay ak doom. Ba ñun booy nàmpale dañ la naan sax boo meree bul nàmpal sa doom. Mais boo koy nàmpal na nga ko téye, couvé ko ba nga xamante ne moom dina sentir sa tàngaay yaram. Dañ la naan sax si njaboot gi ki nga gis mu gën ci bëgg yaayam, proche ko ci njaboot gi, dañ naan moom la ëpp lu mu nàmpal. Moo ci ëpp kàttan, moo ci gën a wér, moo ci gën a intelligent.
Dëgg la.
Man nag li may wax xale yi rek, bu ñu muñ muñu ñàkk pexe. Jigéen buy sëy, bu ñu muñ muñu ñàkk pexe.
Dëgg la.
Ndax di nga gis ko muñ loo xamante ni bon gré mal gré la koy muñee. Moo fa sës.
Dëgg la.
Manu si dara mu muñ ko toog. Mais li may def yàlla kase moo tax ma di ko def. Parce que buñ la mayee muur la yóbbu la nga nekk sa kër borom kër, da nga ñaan yàlla suy jigéen bi jiitu mooy mu am tout tànk. Boo amee tout tànk bëgg nga fa toog. Jigéen fu mu sëy ba am fa doom rek ku ko téye mu toog fa.
Dëgg la.
Li nga wax sànq ci belle-mère yi aussi même chose la, ñoo war a jàpp ci sëy bi ak belle-sœur yi. Mais yow imaginer góor nga takk jigéen, defoo li war ci moom, doo ko jox dépense bu mat, bu soxlaa fajaloo ko soxlaam, mu ëmb ci loolu wasin ci yor ci doomam. Jigéen ku ko téye mu toog.
Dëgg la.
Rawatina ko bàyyi ay waajuram ñëw ci sa kër di la muñal.
Dëgg la.
Doom jooju na nga yor, ñun la bul ko nàmpal ci mer bi, bul ko nàmpal ci xuloo bi, du ma xuloo. Wax dañ naan bu guddee ñaar ko guddal, waxu kilifa lu mu sant waaw. Ñun jigéen ñun ñoo dee.
Waaw, dëgg la. Ñoo sonn.
Ñoo sonn. Yaa war a muñ, yaa war a togg, yaa war a fóot, yaa war a paase, yaa war a joxe teraanga, soo ko amul sax ñu xeeb la.
Dëgg la.
Waaye nga muñ te yàllay kase tax. Suñ borom dina la fay. Ndax est-ce que tamit ñu lay maltraité ci sëy, nga toog fa noonu rek tax na sa doom baax?
Dëgg la.
Doomu digg lal, doomu bopp lal, doomu fële, dégg naa mag ñi di ko wax. Mooy que heure boo war a jote ak sa borom kër, di nga ko jote ci anam boo xamante ne du la sàkku ci neexu la.
Ku nangu. Dëgg la, dëgg la.
Yéen ñaar yéen ci war a bokk ànd ci. Man dama ci ñaax xale yi, ma ne leen néegu sëy dafa nekk loo xam ne dañ ko war di ko waxtaane. Consentement la, surtout lu jëm ci wàllu sexualité ci entre borom kër ak soxnaam. Ñu baal ma ci kàddu gi parce que suñ ci demul du normal.
Dëgg la.
Dañ koy préparer du matin au soir. Mais doo toog ba tëdd jot rek nga bëgg a ñëw rek ay ca soxna si yendu naa dañ dañi ba sonn, joxoo ko dépense bu mat. Doom ja war naa jàngi mayoo ko 100 francs, wala war naa am saabu bu mu fóote ay yére doomam joxoo ko ko. Mu togg añ togg reer sonn defar néeg tâche ménagère yi ci kër gi, amul jànk amul dara. Ba ngoon jot mu war a tëdd wéer wetam nga ne ko déet kaay nag dama laa soxla. Su boobaa su xol ba neexul ànd boobu kat defe naa ni kenn sàkkuwu ko. Kon ànd boobu balaa muy am kenn ku ci nekk war ngaa mën a neexal sa morom. Naxanteeg moom ñu séq jàmm kafre couple dañ koy waxtaane. Wàllu néegu sëy lu ñuy waxtaane lay doon. Di ko partager. Soo demee hôpital bu ñu la ñaaxee ci dara ci nun ngay defee sa néegu sëy, noo koy toppatoo, noo koy préparé, waaw. Mais astuce yi xale yi jël léegi sax man d'accord ma ci. Tey dañ koy wujjee ci biir néeg yi ndax defe naa ni ñaari soxna moom nee nañ daa xew.
Ñaareel dafa xew nag.
Te gone yi dañoo xaw a bari.
Xale yi dañoo féroce nag.
Classe Eva bu jongo ma bu gii xam nga ni mënuñoo toog te duñu am ku leen denc.
Yii, dañoo pare nag.
Su fekkee ne keneen yor foog ñu moom daal dama naan leen sax xale yi sóor leen ni ku nekk.
Ñaareel rek dafa xew nag. Non, góor dëgg nag balaa muy doon góor ñu ay ayloo ko, buñ la ay ayloowul xëy day la waaw.
Ah aw yaa wax lii, aw yaa wax lii. Waaw, baax na kon Eva, ma ne dama naan leen sóor leen doom ni néegu sëy bu nekk wujjalee nekk.
Dëgg la.
Su ma doonul aawa dinaa doon ñaare. Gone yi bari nañ, waaye tamit way dencante ñi leen di yor ñu góor ñi nañuy jiima yamale te Yàlla tax.
Dëgg la.
Ndax jigéen lu ko naqari moroomu jigéenam moo ko teg.
Surtout loolu. Dëgg la.
Ba tax na nañu góor-góorlu ci sëy bi. Mais ñun jigéen ñi ñu muur ñu indi ñu sëy, jigéen fu mu am doom rek muñ na pour toog fa.
Dëgg la.
Nañu muñ te bañ ko muñ muñum ñàkk pexe, mais muñ ko te Yàlla kese tax te xool ci suñu ay waajur.
Dëgg la.
Ndax jigéen bi ñu fi gis rek ñu ne ko sëy muñal sëy, soo xoolee yaayam la mu daj mu fekkee ko moom bosam gut doole ci. Maanaam naa leen suñu yaay seen rootum teen ma moo ñu indi suñu robinet biir kër yi, robinet mbedd yi indi robinet biir kër yi.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Waaye ñu ne ñu muñal suñuy doom, tey suñuy doom fóotatu, ñu ngi am ay machine à laver ñoom seen te ñun rek ba tey dañuy fexe di fóot.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la, macha allah, dëgg la, seen naa leen
Ah.
Ah, macha allah, macha allah, di waaw, kàddu yi fii dégg rafet na lool, macha allah.
donc muy noonu.
Voilà, di wax ne rek comme ni nga ko waxee, sëy moom boo génnee jaamu Yàlla bi daanaka des bëreetul. Te ni ko bàjjen Ndeye Coumba waxee, dafa nekk loo xam ne jigéen boo ko jëlee kër papaam ak kër yaayam, war nga mën a fexe teg ci condition yu gën yamu bàyyi.
Dëgg la.
Waaw, loolu c'est le minimum. Parce que bu fekkee ne yow da ngay jël nit ci ay conditions yoo xam ne nii moo tane yi nga ko indi, dëgg Yàlla foofu noonu tam yow motoo da nga doon. Mooy li ma wax sama jël benn wax rek, maanaam nit ki il faut ñu préparer ko, il faut ñu waajal ko. Waajal bi mooy moom mu xam que muy jël doomu jàmbur la. Bés bu ko indee këram, dégagé na responsable de papaam, dégagé na responsable de yaayam, moom moo responsable moo taxaw.
Dëgg la.
Kon dafay jaadu moom mu suturaal jabaram, mu jàppale ko si di ko jox la nga xam ne ni moom la war lox moom, mooy si dépense am, si taxawu ko, si la muy sola nangam ak yooyu yëpp daf si am solo.
Dëgg la.
Et te jigéen ñi aussi itam tey man pour man divorce yi cause yi man dama koy jël ma teg ko lu si bëri si sama côté moroomu góor yi.
Góor ñi.
Waaw, parce que tey jigéen ñi ak ku mën a waxal Yàlla, gis jigéen ñi jàmbaar gi ñu jàmbaar.
Dëgg.
Jigéen ñi tey ñi ñu mën a muñal tey muñ, Yàlla moo ko wax si Alxuraan, inna Allaaha ma'a saabiriin, Yàlla ñi mu àndal mooy aji way muñ. Kon ku muñ rek Yàlla suñu borom tax olof ne ku muñ muñ.
Dëgg la.
Waaw, xam nga muñ mooy loo xam ne da nga koy kontaan boo mënatul maîtriser.
Dëgg la.
Macha allah. Kon nga xam ne lu am solo la muñ.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, muñ lu am solo la.
Dëgg la.
Mais nit nag muñ dafa am fu mu yem. Waaw, nit muñ dafa am fu mu yem, ndax bu fekkee ne tey maa ngi koy wax rek la fois passée, muy dama gis opération déguerpissement bi maire bi doon def, bi ñuy jël taabal suñu yaay, ma ne taabal ñuy jël, ñii ñu jël seen taabal si la ñuy joxe seen dépense kër, bu ñuy xëy dem lal, bu ñu demee ba 11 heures wala midi moom la ñuy yónnee seen kër pour ñu toog, si la ñuy jël seen doom di leen fayal privé.
Ndeysaan. Ndeysaan. Dëgg la.
Góor ñi tey ñoom seen préoccupation yëpp mooy lan? Kambis dem taatu géej toog fa weerante nangam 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 nangam.
Ndeysaan.
Ba ñuy def loolu fekk na seen jabar yaa ngi si tool yi di dangi dangi, di yenu di géej yi, di marché, di nangam.
Dëgg la. Ci marché yi.
Kon jigéen ñi dañu soxla taxaw.
Dëgg la.
Te jigéen tam aussi boo ko takkee, maa ngi koy wax si bi may ibbi, muy sutura ñaari way dencante la concerné. Ñaar ñu bokk benn nekk di fa fanaan, bu li xew si néeg bi génnee si mbedd ma, kenn si ñoom ñaar moo ko fa génne.
Moo ko génne. Dëgg la.
Kon sutura bu fu mu amul rek dara du am.
Dëgg la. Dëgg la.
Yërmande si góor nu mu war a yërmande jabaram, maanaam warul xool lu ko metti, warul gis mu yanu lu diis, war lépp war na ko si mën a taxaw.
Dëgg la.
Jigéen tam ni muy yërëmee boroom këram mooy bu mañ ko xeebal la muy koy jox.
Dëgg la.
Waaw, bu daan ko joxoon 5000 tey mu ñëw 3000, da ngay xam ne la mu daan am moo neexul tey moo tax.
Dëgg la.
Mais diggante nag si góor la si jigéen la, ndax ku góor di nga def lu tax sa jabar war a ñaan baat nga jégal ko te Yàlla tax, ku vice versa tam si ku jigéen ko aussi.
Dëgg la.
Waaw, moo tax loolu yëpp boo ko xamul day metti pour nga mën a denc soxna.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, te nit ki nag bu fekkee ne da nga ko jël nga bëgg a partager moom les moments yu difficiles yi ak moment yu baax yi ñu nekk, dafay jaadu nga koy muñal la muy def, moom tam mu lay muñal la ngay def. Mais lépp ñu góor ñi nañ gën a jàppale jigéen ñi, góor ñi nañ gën a taxawu jigéen ñi, ndax jigéen ñi wax dëgg Yàlla sonn nañ.
Dëgg la. Dëgg la.
Te nit ku ne tam aussi itam bu fekkee ne sa yaay gis nga la mu daj sa kër baay, gis nga yow say rak Di leen ni nga bëgg seen borom kër téye leen.
Dëgg la.
Yow tam war nga mën a jël tam doomi jàmbur wala magi jàmbur wala rakk jàmbur, nga téye ko téye bi nga bëggoon ñu téye ko sa yaay wala ñu téye ko sa ay rakk yu jigéen wala sa magi jigéen.
Dëgg la.
Je pense que loolu noonu bu ñu ko defee rek, kër yi dina gën a neex.
Dëgg la.
En plus tam ñu delluwaat si valeur yi.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ñu dellu si valeur yi, xool tey ñun am nañu ay référence. Ñun suñuy référence tey mooy si bu dee jigéen, Maam Fawade Wele, Maam Jaara, Soxna Coumba Ndoye.
Dëgg la.
Bu dee si góor, ñun am nañ Sëñ Tuubaa. Ñun amuñu lu ñuy envier kenn.
Dëgg la.
Mais nag nit olof dafay wax ne ku wàcc sa ànd rek, ànd boo dem fekk fa borom tool.
Dëgg la, dëgg la.
Kon nañu gën a xoolaat suñu fi ñu teg suñu tànk.
Dëgg la.
Nañu gën a xool si lu ñuy dund. Te en plus nit ki bay bëgg nit, da nga fay xam ko.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, ndax mbëggeel am na solo lool. Waaye bëggeel bi ko soxalul rek du dem. Waaye yërmande lu ëpp moo ëpp solo la.
Dëgg la.
Waaw, kon rek nañu gën a yërëmaat jigéen ñi, gën a jàppalante, gën a taxawante rek. Bu ko defee Yàlla mën nañu dimbali si yu bëree bëri bëri, macha Allah.
Macha allah, am na solo, macha allah. Donc man moom dama naan lii moom émission bi warul jeex, dañ ko war a continuer vraiment, ndax njëriñ bi ak vraiment macha allah. Yéen dañ leen di ñaanal Yàlla bàyyi leen fi, parce que vraiment soxla nañ ñun jeunes yi, xale yi nga xamante ne ñu ngi door a dugg ci néegu sëy, donc ay mag yu mel ni yéen, donc ñuy gën a teg ci yoon, di ñu gën a ñaax, parce que comme li may wax rek, sëy tamit dafa nekk loo xamante ne bi ñaari way dencante yi koo sekk, comme li Seydina Alioune wax rek, dañu war a xamante d'abord, dañu war a xamante ba pare, kenn ku ci nekk li ngay sentir dafa war a réciproque, parce que pour man lu réciproque lu rek dana am après au fur et à mesure lu ci feeñ. Ak aussi ñu tàmmoo, je sais pas, xaw ma affaire du tubaab la xaw ma, mais man dama koy faral di wax, ñu tàmm ñun jigéen ñi, sa borom kër bu xëyee liggéey buy wàcc nga am accueil envers ci sa borom kër. Accueil boobu surtout man dama ko bëgg nga koy accueillir sa jëkkër, parce que dafa xëy fajar dem uti li muy uti pour yow la ak njaboot gi ak famille bi. Donc bu yegsee nga daw gàttandu ko, jël saag bi masawu ko et tout. Donc bu fekkente ne bi yaa ngi def loolu, kilifa gi ci kër gi di seeni waajur am seetlu ci loolu, un jour mën nga am lu xew ci néeg bi, mu wàcc accueil boobu amul, mag mi nga xam ne borom xel la dina seetlu loolu.
Bien sûr.
Après dina la woo wala mu woo doomam ne qu'est-ce qui se passe, y a quelque chose, parce que tey diw ñëw na, li ma daan gis gisuma ko, kon am na lu xew. Pour man loolu aussi da ciy am solo. Mais da ngay gis koo xamante ne bi tey mu ngi toog sëgg ci téléphone am, wala mu ne ca mbootaay ga ca mbedd ma, wala mu ne ci loo xamante ne bii borom këram mën na ñëw ba ne ca néeg ba moom it sëgg ci téléphone am, te kenn du xam, kenn du yëg.
Te du ko yëg.
Foofu problème mën na am ba problème boobu dem ba agrandir ba jur divorce, fekk alors que lu ndaw la woon loo xam ne su ko magee teeloon xam peut-être du yegg si foofu. Donc loolu aussi nekk loo xamante ne bii lu ñu war a taxaw jàngat ko ba xam.
Ah kay Eva, parce que Seydina Aliou dafa laal lu am solo sànq rek. May faral di ko wax xale yu jigéen, di leen wax ni bu jafe-jafe amee, da ngeen di jël moment de bonheur yi nga xam ne jàlloo ngeen ko ak seen worum kër, ngeen muñee ko lu metti li ñëw te xam ne lu mënul ñàkk la.
Waay.
Mais Eva, tey dëkk boobu sax goro yi pareetul, parce que xale yi appartement yi leen gën a duñ la jàpp.
Waaw. Waaw. Wala balaa maa am jëkkër Yàlla naa fekk samay goro dee.
Divorce yu bari tamit loolu bokk na ci. De loolu bokk na ci sax, da ngay lijjanti ki ngay dugg ci kan la, comme ni ko xale yu góor di seetee ni lan ngay def.
Dañ koy def de.
Bu ñuy lawat tey seen xale bu doon lawat tey Eva, day xool ndax Eva jàpp na ci dara ou pas, est-ce que am na salaire, ndax mu ngi liggéey wala liggéeyul, ndax social la wala cas social la ou pas, noonu lañ koy waxee.
Waaw. Waaye. Merci, merci beaucoup.
Léegi nag boo nekkul cas social, dañuy bëgg ngay participer ci kër gi, ñuy participer.
Waay.
Dëgg la sax, way dencante yu nekk dañuy participer.
Waaw, c'est normal.
Te jigéen boo gis mu liggéey sax nag du am jotu ñaan, doo ñaan foo fekk kuy daan doole, li muy ñaan du bari, ndax dafay jàpp ni moom li muy liggéey ci la war a defal boppam, parce que jëkkëram mu ah man bokk, ndax sama borom kër mu ma bàyyi, maa ngi daani sama doole di am as tuut, kon man lii may jëli damay ñëw delloo ko ci kër gi.
Dëgg la, dëgg la. Dëgg la. Waay. Dëgg la, donc waay waay, c'est normal.
Mais xale yi dëkkatuñoo goro yi, dëkkatuñoo waajur yi, dëkk ci kër yu mag yi ak am solo.
Dëgg la. Bëgguñu ko sax.
Man de sama goro sama xarit la woon, ngay njoora, Yàlla ko Yàlla yërëm, sama xarit la woon.
Jege sa goro. Waay, ndeysaan. Amin waay. Amin.
Su sama jëkkër doon am xaalis sax, maa yónnee woolu ko mu ñëw lam mu ñëw, ma ne ko kaay ilimaan am na xaalis, waaye waxuma la ko de, na la may.
Ndeysaan.
Mais kooku complicité bi am ci moom, bu Yàlla demee ba kàddu yu juwaloo sax, amaana man lay faral, mais du faral sama borom.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi nag xale yi toll nañ foo xamante ni tey góor ñi dañu xaw ma nan laa ko mën a waxee daal, ji xale yu jigéen ñi dañuy chercher ñi nga xam ne dañoo am jabar ba pare, ay jëkkëru jàmbur. Da ngay dégg sax ñun la samp rek, waaw, Ñoom daal deuxième place, ñaari baaraam yi moom xam naa lu leen yitteel yitteel na leen lool sax.
Samp rek.
Ba tax na daal nañu góor.
Est-ce que du Yàlla foofu la leen tamit xol, xam nga tamit bëgg du tàggoo.
Dëgg la, dëgg la, waaye nañu góorgóor rek, xam ne lu ñu bokk la te kenn du ko séddoo, ndax gis nga bokk borom kër xéewal la boo xamante ni dama naa leen da ngay bokk ak nit ndey ak bàyyi te bokkoo ak moom lu mel noonu.
Dëgg la.
Nga jur doom bokkoo ak moom lu mel noonu, sa yaay noonu, ñi nga bokkal ñeneen.
Dëgg la.
Bokk borom kër, Yàlla da leen boole ci loo xamante ni ñun de bu dee côté santé liñ ciy ragal muy la ñu bokkale. Loolu sax moo ñu war a tax a boole nag ba ñu war a mën a jubboo. Dama naan néegu sëy bu jubboo amul ci way dencante yi, bu ñu amantee ay wujj, jàmm am fa. Néeg boobu jàmm am fa, salaam du fa dox. Mais dafa jaadu xale bu góor takk soxna, nga jël sa soxna yërëm ko, li Aliou waxoon. Mais tamit nañuy xool besoin bi nga xamante ni jigéen gi war a neexalee ko góor ki, ku góor ki noonu la war a neexalee ko jigéen ki.
Dëgg la, dëgg la.
Te léegi defe naa ni est-ce que amati na sax, bari na borom kër yoo xam ne ñu ngi xëy seeni jabar toog di leen xaar.
Dëgg la.
Da ngay xëy mu xëy.
Waaw.
Bu ñu wàccee nag daje ci kër gi.
Waaw.
Waaw, foofu da nga les femmes yi liggéey mu metti lool. Ndax da ngay wàcc ak sa coono yi nga bàyyi ci bureau. Man dama naan leen ordinateur yi nay des ci bureau yi.
Dëgg la.
Bu leen ko yóbbaale.
Dëgg la.
Bu dikkee dañuy remplir tâche ménagère.
Waaye.
Boo dikkee, tegg nga casquette liggéey ba teg fële.
Dëgg la.
Ak simmeeku sol mbubu sëlu borom kër gi.
Dëgg la.
Xool liñ set. Xool li ñu war a togg. Taaj reer ba, neexal sëriñ ba. Suñ la yuuxoo ca bureau ba mbaa ñu teg la fa loo mënul, boo dikkee defe naa ne ci kër gi nga koy yebbi.
Dëgg la.
Kon góor ñi tamit nañuy comprendre, surtout ñi ci am ay soxna yoo xam ne dañuy dem di daani seen doole pour jàppale leen ci kër yi.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër yi di toog it, goro yi la ñuy dénk loolu. Comme dañu war di seetlu xale yi.
Dëgg la, dëgg la.
Comportement yi doon am, bu amatul nga woo ko nang ko waxtaan ak moom.
Dëgg la.
Soo ko seetloo, yow mi yendoo ko jigéen ki ci kër gi rek sax, goro bu jigéen bi, di nga gis ni que changé na ci doom yi wala mu changé ci comportement yi balaa sëriñ bi di wàcc. Nax ko, waxanteeg moom, neexal ko, parce que ñun ñoo war a jàpp ci sëyu xale.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la, macha Allah.
Sëyu xale mag ñi ñoo ci jàpp.
Dëgg la, dëgg la.
Eva, di la kontaane nag ci côté bu nekk.
Macha Allah, aha.
Di kontaan loolu wax dëgg Yàlla ci émission bi mu neex lool.
Dëgg la.
Di sant Seyna Alioune.
Dëgg la.
Di kontaan di bokk ak moom plateau bi aussi.
Dëgg la.
Kàddu yi am na solo. Émission bi neex na trop.
Nga profité tàggoowaale parce que temps bi moom ñuy xoj.
Ngi noonu nag. Di tàggoo, di nuyu bàjjenu gox yi nga xam ne ñoo nekk sama district yëpp, rawatina sama commune d'arrondissement bu Yoff. Di sant sama borom kër, Serigne Elimane Ndir. Moom it mu jàppale ma lool. Parce que liñ naan peccum liir bu leexee yaay jaa jàpp ca mbagg ma.
Ndeysaan.
Man de sama complice la.
Ndeysaan.
Sama mag la, sama xarit la, sama lépp la.
Macha Allah, dëgg
Su ma amee émission, ma war a liggéey, war a dem mission wala lu, moom moo lay yee, moo lay toppatoo si lépp, moo la ko def.
Macha Allah.
Samay doom aussi samay xarit lañ, te damay waxtaan ak ñoom ci loo xam ne sax ñëwagul.
Dëgg la.
Nee naa la ki ci gën a tuuti sax moo ma gën a proche. Te ni may waxee ñu jigéen ñi noonu laa waxee ku góor ki.
Ndeysaan.
Parce que dama naan leen man est-ce que sax bëgg naa dëkk ak sama goro? Parce que xale léegi bëgguñu lool.
Dëgg la.
Mais tey ku ci am soxna boo dikkee tamit dinaa la téye comme sama doom. Di sant bàjjen yi, di gërëm ñëpp, di gërëm borom kër gi Ousseyn, di ñaan télé bi law ba nga xamante ni dina egg foo xamante ni fu ngeen ko foogoon mu barkeel lool.
Macha Allah.
Parce que tey fu suñu tànk mënul egg, tey télé bi dina fa eggale suñu kàddu.
Amiin. Amiin.
Ñu leen di jaajëfal, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di kontaan ci émission yi.
Amiin. Amiin. Dëgg la. Macha Allah, kontaan naa, merci beaucoup, merci maman. Seyna Alioune, ñu bàyyi la nga tàggoo.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin la ñuy wax. Di santaat Yàlla bi ñu commencé émission bi si bismillahi rahmaani rahim. Fas yéene jeexal ko si alhamdulilahi rabbil alamin.
Macha Allah.
Di jeex tàmbal, di jeexalee rek fi ñu waroon tàmbali. Mooy di remercier ak di nuyu le PDG Ousseynou Diagne. Di ko ñaanal Yàlla ndax ndaw la comme ñun. Ndax la mu am mënoon na ko dem def leneen. Mais boo ko defee créer ay emploi, jël yeneen i ndaw ni moom di liggéey ak ñoom. Loolu bu ko jeunesse si Yoffoise yëpp defoon, je pense que dëkk bi dina kii, parce que man dafa am benn philosophie ma am. Mooy nit ki balaa ngay wax lan la sama dëkk defal, yow xoolal lan nga defal dëkk bi ba noppi.
Dëgg la.
Te loolu lu am solo la.
Dëgg la.
Tey PDG mu ngi siy góorgóorlu bu baax a baax.
Dëgg la.
Di nuyu su baax suñu bàjjen bi ñu bokkal plateau bi.
Ndeysaan.
Di kontaan si partager moom plateau bi, macha Allah.
Mama Kumba.
Di la nuyu yow tam si Eva. Nga xam ne yaa ngi def liggéey bu am solo.
Ndeysaan.
Ndax émission dégg-dégg moom dafay laaj dégg.
Dëgg la.
Waaw, bu ñu Yàlla defalee dégg ba tey ba pare, mu defal ñu topp.
Dëgg la.
Waaw, li nga xam ne mooy njariñ si liñ ci wax, yal na ko suñu borom ba jël ko. Ñun ñu déglu li si baax si li ñu doon wax ñu jariñoo ko, li si nekk ay njuumte, ñu xam ne ñu doon wax ay nit lañ.
Dëgg la. Dëgg la.
Nit mooy juum.
Dëgg la.
Yàlla moom mat moo matale.
Dëgg la.
Kon ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar nag suñu sang Seydina Amar Mandione bu Imam Basir.
Macha Allah.
Bu Seydina Babacar, bu Seydina Limaamu. Moom day suñu xarit, di suñu lépp. Di nuyu itam suñu wayjur bu jigéen bi ñu bàyyi kër ga. Di ko ñaanal jàmm.
Amiin.
Yàlla suñu borom bàyyi ko fi.
Amiin.
Loolu lañ doon kàddu yi ñuy tàggatoo.
Dëgg la.
Tàggatoo bu dul tàggatoo.
Dëgg la.
Waaw, macha Allah, yàlla ñu Yàlla boolewaat ñu fi incha Allah rabbi.
Amiin, amiin.
Wa axiru dawaana alhamdulillahi rabbil alamin.
Amiin, am na solo Seydina Alioune. Donc ñu ngi rafetlu kàddu yi, di leen remercier aussi ci teewaay bi, di kontaan ci xel mu sell mi, xel mu rafet mi, macha Allah. La ñaanal Yàlla aussi Yàlla bàyyi la ak sa famille ak sa njaboot. Donc xam naa ne doyaluñu, thème bi neex na loolu. Donc lii dañ koy continuer. Waaw, incha Allah dañ koy continuer pour toujours, incha Allah. Donc ñuy remercier maman Kumba, bàjjenu gox, macha Allah, borom ñu lay Kaaba ga, la maman la plus mignonne. Donc yaay, ñu ngi kontaan ci présence bi ak ci kàddu yu rafet yi, macha Allah, ci teewaay bi. Donc di la gën a ñaanal yow tamit, Yàlla bàyyi la ak sa njaboot, guddal sa fan, may la wér, yàggal la fi aussi, ndax xel mi, macha Allah, ak xalaat yi soxla nañ ko ñun jeunesse bi. Sénégal soxla na ko aussi, soxla nañ maman yu mel ni yéen, macha Allah. Donc bu ñu jógee foofu, damay remercier sama maquilleuse bu macha Allah ki jaar fii ci make-up bi, ñu koy wax Tullaay, borom African Queens, nekk fële ci cité Djily Mbaye. Numéro téléphone am di 78 480 24 68. May wax ñëpp ñu daw dem foofu. Mu nekk xale boo xam ne macha Allah mën na li muy def, loxoom set na vraiment. Tullaay, sama sista boobu, macha Allah, borom African Queens. Bu loolu weesoo, may remercier koo xam ne sama jumelle la, kooku sama cousine la, sama seex la, sama complice la, sama lépp la, muy Maam Jaara Coor. Kooku seexu Yàlla bi, moom seexam góor la, mais man la jël def ko seex. Donc Jaara moom xam na, man xam naa, kooku c'est ma moitié. Maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér, Yàlla bàyyi ko ci kanamu njabootam aussi. Di remercier aussi koo xam te ne bii kenn la ci man aussi, muy monsieur Mbaye, nekk fële ci école El Hadj Demba Ndoye. Mooy dama naan moo daax a jàngale ci Sénégal, jàngale rek lay def, macha Allah. Kooku sama xaritu xol la, sama lépp la. Donc di remercier sama yaay, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di ko ñaanal Yàlla bàyyi ko ci kanamu njabootam, bàyyi njabootam aussi ci kanamam ba mu fekkee lépp. Di remercier sama famille yaay, bàyyi ma kenn, sama tante yi, sama tonton yi et tout. Di remercier sama famille papa, sama cousine yi, samay bàjjen, bàyyi ma kenn, su ma limee damay juum. Donc ñoo leen man na Sista Eva indiloon leen seen thème le mariage, fas yéene ci continuer ak yéen, parce que thème bi dafa nekk loo xam ne, comme ni ma ko waxee si njëlbeen rek, kenn doyalu ci, te bëri na luñ ci mën a waxtaanee pour jariñu ci, te dinañ ko continuer ak yéen ba mois de janvier bi jeex, incha Allahu rabbi, ñun ak yéen fii ci Média Info TV. Thème bi le mariage, dañ koy continuer, incha Allah. Merci beaucoup, peace and love.